Ah, ci jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaare leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nuñ koy defee. Xew-xew bu amee nag, dañuy préféré wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, tàllal leen suñu micro. Ñoom tamit am nañ ci seen xalaat, ñu sànni ci seeni xalaat. Tey nag lu ñuy waxtaanee mooy élection li nga xamante ni mooy démb bi. Dinañu tàllal askan bi suñu micro, ñoom ñu wax naka la ñu gisee élection yi ak ñoom ñi nga xamante ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. Gannaaw waa Benno Bokk Yaakaar nee nañ ñoom ñoo gagné, waa Yewwi Askan bi aussi nee nañ ñoom ñoo gagné. Est-ce que loolu du dem ba indi réeroo ci li nga xamante ni moo di mbir mi? Ñoom nag lu ci mën a am dinañ ci wax seen xalaat. Xaalis sama caméraman bi bu baaxee rek ñu daal di dugg, ma daal di gisee gars yi, daal di leen tàllal suñu micro, ñoom tamit ñu wax seen xalaat. Ndax ni ma koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yitte, ba tax li leen di bégal rek la ñuy def. Xalil, bu baaxee ñu dem. Kilifa gi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Omar Diakhoumpa.
Omar, naka nga gisee élection démb yi?
Waaw, élection yi de moom, wax dëgg Yàlla, ni ma ko gisee mooy sénégalais yi ñu bëri dañoo jëpp politiciens yi. Beneen ba ca topp mooy wàllu, wax dëgg Yàlla, dafa waroon ànd ak Yewwi Askan Wi. Bu ko defee ñu ëpp majorité assemblée, mën a nekk président assemblée, ñu mën a am premier ministre. Mais man seen ni ñu créé seen coalition bi laa xamul mooy lan. Ndax tey boo jëlee Wallu, jël Benno Bokk Yaakaar teg, jël Yewwi Askan Wi, waaw, booy xool Yewwi Askan Wi mën na gagné, mais Wallu mën na gagné, mais duñ bokk ndax dañ leen di séparer. Mais tey bu ñu booloo woon nekk benn, est-ce que ensemble bee tey coow dina am? Coow du am, ndax dañuy gagné boo xam ne du am benn werante. Mais tey ñiy jaar gauche, ñiy jaar droite, ba pare ñu bëgg a jiite ensemble, loolu nan la mën a nekkee?
Sànq dégg naa la say biir wax nga ne sénégalais yëpp dañoo jëpp politiciens yi.
Non, dañ leen a jéppi ndax kenn wóolootu leen, ndax duñu wax dëgg. Te la ñuy def, dañuy def li ñuy wan ak la ñuy def bokkul. Ku si nekk yaa ngi am sa dil booy teg. Xaw ma dañuy complot ak état, ñii xaw ma lu ñuy def. Mais man daal affaire politique bi daf maa jaaxal trop trop trop, rawatina nag élection yi. Génn nañ, voté nañ, waaye li ñu gis sénégalais yu bëri sax génnuñ, ndax dañ leen a commencé jëpp. Nañ defaat jàngat seen bopp, ndax sénégalais yi sonn nañ, ndax li ñuy wan gis nañ fi ay mburoog soow ak mburoog bër lu ne. Moo tax kenn gëmatul kenn. Tey gis nga Walloog Yewwi Askan Wi, li ñu def it teguñu ko fenn. Dañu waroon booloo nekk benn, jiite assemblée be, li sénégalais yi bëgg ñoom ñu def ko. Mais bu ñu xaajee, ñu xaaj lu ñu xaaj, mais Benno Bokk Yaakaar mën na leen raw. Même bu leen rawul, mën na nekk lu bëri day wàññeeku. Mais xaaj bi ban njariñ la am? Ñii dem fee def fa benn coalition ba pare, ñii xaaj jaar gauche, ñii jaar droite, loolu ban sens la am? Dañu waroon booloo nekk benn, ñu demee benn liste. Bu ñuy demee liste Wallu ñu dem, bu ñuy demee liste Yewwi Askan Wi ñu dem. Mais xaaj yi Wallu fële, Yewwi Askan Wi fee, loolu lan lay tekki?
D'accord, démb gis nañu bureau yi su bëri, ñoom ñi nga xamante ne ñoo Yewwi Askan bi ñoom ñoo fa gagné. Mais tey bi ñu yeewoo, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñoom ñoo gagné. Naka nga gisee?
Waaw, dëkk yu bëri, wax dëgg Yàlla, Yewwi Askan Wi moo fa gagné. Mais dëkk dëkkaan yi te journalistes yi aussi, dafa am journalistes yoo xam ne si opposant bi lañ far, ñi far ci nguur gi. Journaliste RTS, dégg nañ déclaration yi mu joxe, moom doo fu Bennoo gañe rek lay wax, yeneen journalistes yi fu Yewwi gañe rek la ñuy wax. Waaw, kon nag ñun ñoo war a def tey. Te aussi juge bi nga xam ne mooy juge na teg lépp ci dëgg te yërëm askan wi, te xam ne dañ ko wóolu képp teg ko fa. Buñ déglu ay journaliste, buñ déglu kenn, ki gañe ñu xam ne ñooñu la sénégalais yi choisir, ñooñu lañ bëgg. Wax dëgg Yàlla, nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu jiital ñooñu quoi. Ndax Sénégal kenn xamatul fan nga jëm. Da ngay gañe tey, suba ñu xëy naan la ay fii la jaar, dootoo wóolu kenn. Te justice bi fii waroon na fi wane boppam, ndax ñi ngi koy ŋàññi ñëpp naan tëddewul njaaxaanaay. Waaw, mais li bëgg-bëgg askan yi moom dañ see war a tëdde njaaxaanaay, ndax sénégalais yi vraiment sonn nañ.
Ñàkk a tëddee njaaxaanaay boobu mënul indi guuta ci réew?
Non, mën na indi guuta, ndax sénégalais yi bu ñu demee ba sës dañuy génn fajal seen bopp. Réew yi tàq yëpp lii moo koy taal, lii ñuy xeeb nii, maanaam yow nga jël sa choix def te kenn du la ko nangul, mooy indi réew mu tàq. Bu ko defee ñu naan politiciens yi taal nañ ko. Ñi ci kaw nañu régler te jiital réew mi te jiital intérêt sénégalais yi. Population bi liñ bëgg nañ leen si fekk si, ak lu mën a am nañ leen si fekk si.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Fegi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm, waaw, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Saliou Diop.
Saliou, naka nga gisee élection démb yi?
Waaw, élection démb yi daal, dem nañ voté ji jàmm, ñëwaat ci jàmm. Waaye daal man daal li ma ciy ñaawlu mooy gën gi gars yi di teel a gën, muy opposition bi ak pouvoir bi. Élection suñu voté ba pare, am na ay kii yu ñu fa teg ñuy saytu loolu, nañuy xaar. Mais da ngay gis ñu teel a gën naan gagné nañ.
Kii gëne fee ne gagné nañ. Loolu rek day jaxase xelu askan wi, te yooyu mën naa jur leneen. Comme am na lu ñu fa teg loo xamante ne moom mooy tranché après, est-ce que gënut ñuy voté dem toog xaar? Parce que déjà am na ñu njëkkoon a gën waa télé privé yi, soo leen di xool li ñuy joxe rek, da nga yaakaar ni ñee ñoo gane waa Yewwi Askan Wi. Léegi soo xoolee suñu télévision kii bële RTS, da nga yaakaar ne Benno moo gagné. Mais comme am nañu ay cour d'appel yuy régler loolu, li gën daal mooy ñuy xaar bu affaire yëpp yem ñu joxe ko, parce que élection du gox goxaan yu mag yi rek, am na yu ndaw yoo xamante duñ joxe résultat yi, te yooyu dañ ciy joué. Mën ngaa gagné fii chiffre yu mag, après ñu dem ba ci guddi gi résultat yi di wàcc ndànk nag rombaat loolu. Loolu moo waral ñii naan dem dañoo yaakaar ne Yewwi moo gagné, après Benno moo gagné, parce que dañoo téyut, dañuy jékki-jékki rek ne gagné nañ, te fekk demeewut noonu. Léegi en plus li ma ciy waxaat moom mooy li gën ci ñun gën ci ñëpp, kii mu ngi yore gouvernement am di doxal, nañ ko bàyyee gi député mu doxal, moo gënoon ci ñun. Man loolu laa bëgg, Benno gagné, continuer liggéeyam. Comprendre nga, suñu demee bu présidentielle nag, suñuy changé président, ñu changé président, mais bàyyi fi président bi kale Assemblée nationale bi, mais loolu day bloqué réew mi, demul demal réew mi fenn, demal réew mi fenn. Benno gagné, yeggale yëfam, loolu moo gën. Suñuy dem ci présidentielle, ñu dem ci leneen. Loolu daal laa ci gis.
Sénégalais yu bëri tamit gisuñ ne tey bu ñu jëlee ñenn ci waa assemblée def leen foofu, day tax affaire bi gën a développé.
Mais naka lay tax mu gën a développé? Dañ fay nekk di bloqué pouvoir bi rek, dañ fay nekk di bloqué pouvoir bi, dara du développé. Di ban côté? Day bëgg a doxal politique am, mu ñu bloqué ko. Assemblée nationale loolu rek lay jëriñ, mais su amee assemblée am pouvoir am, mën a yeggale liggéeyam.
Est-ce que nekkul ñoom ñëpp tamit liggéey Sénégal moo leen tax a jóg?
Non, bu liggéey Sénégal moom su leen taxee jóg, lii xaw ma faayu kan la. Député yi moom mën nañ di ko coupler ak présidentielle, moo gën a wóor quoi. Ki yor pouvoir bi doxal ak ay député am, mais yore pouvoir bi, xool réew yi mu am yëpp lan moo faaw. Xool réew yi nga xamante ne chaque jour kii cohabitation day am Assemblée nationale, fan la pouvoir bi jëm? Léppam day kale. Loolu doxalu réew mi, nañ ko wax. Doxalu réew mi, li gën mooy pouvoir bi am assemblée am, doxal liggéeyam. Parce que peut-être am na waa Benno Bokk Yaakaar ñu yor pouvoir bi, ñu ngi satisfaire ak seen, am na ñu muy satisfaire si Sénégalais ak seen liggéey. Vraiment nañ continuer loolu ak seen 2 ans, suñuy changer président, ñu changer président, changer assemblée. Loolu daal laa gis.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci waaw.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Bi nan la?
Cheikh Ibra Faye.
Cheikh, naka nga gisee élection démb yi?
Waaw, élection démb yi am na benn aspect bu important ci réew, parce que bu ñu tolloo ci phase bi, parce que l'actuel pouvoir actuel a fait trop trop de dérives ci réew mi. C'est-à-dire que ni il faut ñu dem ci ay législatures yu wóor, parce que Macky Sall, ku ne xam na il y a un vent qui souffle derrière lui, mooy il opte pour un troisième mandat, te état Sénégal lu ñu sénégalais nanguñu loolu. Mais s'il passe à l'Assemblée, loolu mooy njëkk nag budget, mooy projet de loi pour sa troisième candidature. Te réew yi nag toll na foo xam ne si nii loolu mënutul ne ci àdduna bi. Il faut qu'on accepte les réalités, mooy le peuple sénégalais dafa ñëw jël ay suffrage am dénk ko Macky Sall, une suffrage de 65 %. Loolu Abdou Diouf amu ko, Senghor amu ko, même Abdoulaye Wade amu ko. Kon Macky Sall bu amee 65 % pare bëgg a tax suñu kaw, mais on dit non. Léegi nag législature bi, c'est la législature bu wóor la, bii mooy dernière chance pour le peuple sénégalais, parce que suba moo tax de ce fait que ni il faut ñu épingler leen, mooy on fera tout pour Macky Sall du am trois, du jàll majorité à l'Assemblée, parce que bu jàllee à l'Assemblée rek, c'est fini. Léegi nag déjà un mënuñoo jëm ci ay élections, Cour suprême ne fi, conseil ne fi, Mimi Touré woo dem ci presse bi ni moom moo gagné. Loolu amul fenn ci réew. Moom déjà rek code électoral bi ko war a woo tëj ko, parce que loolu amul ko, tegu ko fenn. Dañuy bàyyi lépp ci instance bi fi ne la Conseil constitutionnel, ñu def seen liggéey, ku gagné ñoo xam ne kii moo gagné. Mais nag buñ dox suñu ay main wala ñu jéem nax nan, bàyyi les choses mu dérouler ni mu war a dérouler rek et que le meilleur gagne. Sénégal nag, il faut ñu xam leen réew mi ñun ñoo ko bokk. Il faut ñu xam ne ñoom ñoo bokk réew mi. Te ba pare APR ñoom, ils sont sur leur dernière chance, seen dernière chance a ngi nii. Macky Sall moo la gën a xam ne pare na ci réew mi. Même bu gagné, même bu amee majorité à l'Assemblée, ça ne veut rien dire, troisième candidature bi fi am. Kon ñu bloqué ko, c'est normal, parce que bu ñu ko bloqué sax, loolu moo taxal réew mi, parce que bu ñu bloqué Macky Sall, l'Assemblée nationale va jouer son rôle plus important ci gouvernement bi.
Foo ne tey bu ñu bloqué Macky Sall, mën nañu bloqué réew mi aussi.
Non, mënuñu bloqué réew mi, non, c'est des projets de loi, da nga ciy ànd, jeex na ci, baax na ci yow, baaxul ci man. Projet de loi loolu la, dañ koy teg assemblée, député ñoo koy voté. Su jàllee day naan non, c'est bon, bu booyee gars yi dañ koy voté, parce que tamit Bloqué réew mi mooy bloqué Sénégal. Mais opposition dafa am doole ci réew. Ani xaw France, ani Macron. Regarde, c'est en France. Mais loolu moo am te loolu mooy doxal réew. Même sax bu dul loolu sax, normalement état africain yëpp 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 ñoo war am doole ci assemblée. Bu ko defee, président bu ñëw, bu normal ñu ànd yow, bu normal nga chuté.
D'accord. Démb gis nañu ñi nga xamante ni ñoom nee nañ ñoo gagné, Yewwi Askan Bi nee nañ ñoo gagné, Benno Bokk Yaakaar aussi tamit nee nañ ñoo gagné. Te gis nañ fi ñu jot a wàññi yëpp, bu ñu seetloo ñoom waa Yewwi Askan Bi ñoom ñoo fa gagné, mais tey waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañu ne ñoom ñoo gagné. Est-ce que loolu tamit du indi réeroo ci mbir mi?
Non, xam nga xëccoo moom fu ne da nga am féete, mais li officiel mooy la Cour suprême. Ñooñu bu ñu décompté, ki gagné rek ay gagné, parce qu'ils sont là pour ça. Ñun ñëpp ñoo ñëpp ay Sénégalais lañ, ñëpp ay Sénégalais lañ. Gars yi amuñu fu ni far. La magistrature suprême ñoo leen fa teg. Ñoom tamit ils sont prêtés serment, duñ bàyyi réew mi mel nii. Macky Sall si les mun nga gagné, ñoo xam ñoo gagné. Bu Yewwi Askan Wi gagné, Yewwi Askan Wi moo gagné. On s'arrête là, parce que réew mi, en aucun cas il y aura pas de bruit dans ce pays, parce que temps bi kenn du ko yàq, réew mi kenn du ko yàq moom ak lu mënti am, résultat bu mënti am, ñun dañuy xëy suba dem liggéey. Parce que tamit ñun mënuñu leen a fal, ñoom yor suñu xaalis, yor suñu oto, yor suñu essence, yor suñu lépp, bëgg ñëw mu yëlëf mënut a ne. On se respecte, il faut ñu respecter nit ñi. Mooy c'est-à-dire que ni élu du peuple, élu du peuple la. Un député du ay parti, député askan wi ngay taxawal pour loolu kese la, tout court. Mais buñ ci bëggee indi ay parti, ay parti bi, parti bi, non, du assemblée. Kon assemblée marché la, ça devient un marché.
D'accord, merci beaucoup.
Ñoo far, amul solo.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay sant, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Bi nan la?
Ablaye.
Ablaye, naka nga gisee élection démb yi?
Élection démb, ah, élection moom dem nañ ñu moom voté si jàmm, ñëpp si jàmm. Mais dem nu ma ko gisee moom, waaye askan dañoo mën a ñoom ñu moom maam réew mi. Dem pare guñ si ñu commencé di jumelé, xam nga, di maa di jàppale si askan bi daal, te loolu baaxul. Fii yéen askan bi ñëpp ñu ngi fi, xam la. Kon dañoo tey ba gars yi joxe lii ñu doog a xam, mais bu ñu ñëwee tey di xëy suba rek di jumelé waa def naka suba comme ñu moom dëkk bi, te dëkk bi demewul noonu. Xam nga, ñun soxluñu sa ma sàcc ay élection, soxluñu dara. Lépp loo xam ne dañ koy lii pour dimbali askan bi, dañ koy def, parce que ñun opposants yi ñoo woon def ndànk. Dem de maay gi barke na mu jaas dem mu commencé ko ñoom xaw ma di dimbale ay Bougane Gueye commencé nekk Yoff bi. Loolu amul sens. Ñun bu ñu neexoon dañuy simi, mais defuñ ko. Dañuy xam ne c'est règlement, dañuy topp règlement ba mu sës. Xam nga, duñ def dara di diaboliser askan bi. Mais bu ñu ñëwee waaye askan dañuy mën ne ñoom ñooñu moom di simile, commencé yuuxu, loolu amul sens. Dañ ko teg fi ñu ko war teg. Affaire kenn ko sàcc, kenn ko yóbbu fenn. Fi ñu ko war teg, dañ ko teg, moo gën pour réew bu dem kanam, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais bu opposant ñoo war a xam ne def ñu def nànk, ñu boole lépp, jiital jiital maa jiital gëm-gëm, waaw, jiital lépp, parce que jeunesse bi ñu ñoo yaakaar si ñun. Mais tey buñ ñu jëlee suñ carte di koy voté nit pour lan? Am yaakaar kese la ak dumbal doomu aadama yi kese. Mais boo xoolee li ñun jeunesse sax amuñ fit di voté, parce que ngay voté kii mu toog, après li nga yaakaaroon du ko indi.
D'accord, dégg naa la ci say biir wax nga ne Yewwi Askan Bi gis nañ ñuy zibile, mel ni ko ñoom ñoo moom réew mi, noonu nga ko waxee. Est-ce que tey amul loo xamante ne ñoom dañu am confiance ci seen bopp, maanaam woon wóolu suñ seen bopp, xam ne cin li muy xeeñ neex na, xëy na loolu moo tax mu génne di zibile?
Non, maanaam suñ bu maanaam ci lu muy xeeñ neex na, bu ñu xamoon loolu, maanaam luñ jibile dañuy teg tekkaar. Kon waa benn bokk yaakaar nu ñu toogee ñu teg tekkaaral, xamula na. Mais ñoo gañe. Mais boo xoolee sax waa benn bokk yaakaar ñoo maanaam sama gis-gis. Waaw, ñoo gañe, mais fasuñ kon waa dëmb kon dëmb bu ñu voté pare ba 19 ba gis waa kii ñu ñuy jógee di yuuxu di diaboliser. Xam nga, loolu baaxul. Nañ def nang maam bañ a maa jeunesse bi yu diaboliser maa jeunesse bi. Waaye yéen, est-ce que buñ gañee, wax dëgg fee la carrément ñoo gañee. Dëmb gis naa, man maa benn bokk yaakaar la, mais xam naa dëmb carrément région yi ñoom gañe nañ fa. Waaw, te maa leen félicité, mais am loo xam ne bu ñu jógee bu def ko, nañ ko def, moo gën mu jeex benn yoon pour man, voilà.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Fay naa la, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax a baax.
Bi nan la?
Ibrahima Ngom.
Ibrahima, naka nga gisee élection démb yi?
Waaw, élection yi jàll na ci jàmm de, te loolu lañ ñëwoon sàkku quoi. Nit ñi génn nañ, wote nañ, voilà, jàll na ci jàmm ak salaam.
Lan nga ci gis loo xamante ne ni warul, maanaam waru si bokk?
Waaw, li ci bokkul mooy wax yu ñaaw yi ñuy wax rek, xasante beeg saagante bi. Waaw, nit ñi daal dañuy toog seeni kër, kenn ku ne am nga sa carte, bu élection jotee nga dem woteel ki nga àndal, voilà, loolu.
D'accord. Démb gis nañu waa Yewwi Askan Bi ñoom génn nañ, nee nañ ñoo gagné. Waa Benno Bokk Yaakaar tamit ñoom nee nañ ñoom ñoo gagné. Est-ce que loolu du dem ba indi réeroo ci mbir mi?
Waaw, loolu mën na indi réero, mais nañu bàyyi ñi nga xam ne ñooy àtte rek ñu joxe résultat yi. Kenn ku nekk mën nga ne maa gagné, maa gagné, mais nag bu ñu demee Conseil constitutionnel bu dana joxe résultat yi nga xam ne moom moo favorable ci élection yi, voilà.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko ci askan bi wala ci politicien?
Waa nit ñi bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax te xam ne réew mi ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te lépp Sénégal la daal, voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Bi naka la?
Moustapha Faye.
Moustapha, naka nga gisee élection yi démb?
Waaw, élection yi démb jaar na yoon. Les gens ont voté dans la paix et la sérénité. Urne yi génn nañu les résultats. Il faut que ku nekk nag accepter les résultats. En tout cas, tendance li mu génnee mooy Yewwi Askan Wi, Wallu gagné nañu mbir mi. Fi mu nekk nii, waa Benno Bokk Yaakaar nañu rek gëm Yàlla te xam ni cohabitation moom dina am ci Assemblée nationale.
Mais nee nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nangu wuñu mbir moomu de, nee nañ ñoom ñoo gagné.
Ah, man de li ma suivre démb yëpp, tendance yëpp, Wallu ak Askan Wi ñoom ñoo gagné. Dans les régions nag, am na foo xam ne nag moom dëgg-dëgg Benno Bokk Yaakaar moom am dóor tëcc na fa gars yi tëcc yu métti, waaw.
Est-ce que waa Benno Bokk Yaakaar amuñu beneen yaakaar boo xamante ne ni ñoom am nañu ko?
Benno Bokk Yaakaar.
Amuñu beneen yaakaar boo xam ne ñoom am nañ ko, li tax ñu génn ñoom nee nañ ñoom ñoo gagné mbir mi?
Ah, mais xam nga toujours élection bu amee, toujours day am ay comportement d'influence. Noonu lañ defoon aussi ci élection yële passé, génn def seen point de presse, wax ni ñoom ñoo gagné fii, ñoo def ni, mais la réalité ñi ngi koy xam exactement bés bu ñu génnee les résultats en définitive.
D'accord, lan nga ban message ngay lancé jëmale ko ci politiciens yi wala ci askan?
Bon, message bi daal mooy nañu ñoom ñëpp nañu afficher la sérénité. Sénégalais yi dofatuñu. Fi mu nekk nii, xam nañu ñi baax ci ñun, xam nañ ñi baaxul ci ñun. Bu ñu xuloo, bu ñu xeexee yëpp, duñ ci dugg, dañ leen di seetaan. Bu voté jotee, ñu génn suñu carte voté dans la sérénité et la paix. Je crois que loolu la. Ñoom nag li ñu war a def mooy la ñuy wax nit ñi nañ ko def. La ñuy def nañ ko wax nit ñi te bañ a wax nit ñi. Fi mu nekk nii kenn dofatul Sénégal.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà, je vous en prie.
Merci.
Allez, au revoir.
Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne ni lañ leen ko waxee woon tey nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon tey si mbedd Ndakaaru yi di waxtaanee élection yi nga xamante ne ni moom la ñu daan amal démb. Yaakaar naa ne dégg ngeen li si askan bi wax, ñëpp ñi nga xamante ni ñooy waa Yewwi Askan Bi wala ñoom ñi nga xamante ni ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñi nga xam ne ku nekk dafa taxaw tax takk ndigam ba mu dëgër ne moom moo gagné. Ñoom askan bi nag nee nañu nañu xaar rek ba résultat yi daal di génn, ku nekk xam fi nga féete, ku nekk nag xam ñan ñooy dem Assemblée nationale ak ñan ñooy des si li nga xamante ni moo di toogaat defaraat seen toogaay. Ñoom askan bi ñoom ñoo ko wax. Yéen tamit mën ngeen a bind seen ay commentaire ci suuf ci Wasaare Société bi, ndax kat ni ma koy faral di waxee, lu ku nekk am na ci xalaat. Ba saa su nekk mbir bu amee, ñun dañuy préféré wàcc ci terrain bi, tàllal askan bi suñu micro, ndax ñoom tamit dañu koy soxla ñu wax ci seeni xalaat. Dégg ngeen nag wax ji rafet na. Kon ñoom politiciens yi nañu xaar rek ba xam fi wanent di mujjee ki gëtam. Jërë nga jëf Ibrahima, sama caméraman bi, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous ba beneen incha Allah ak Wasaare Société ak Système benn séeréer bu nice. Jaajëf.